Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk yi fi daje yépp. Di bokki Ngiraaneen ak li ko wër. Di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen bal xaq. Nuyoo bi ñu ngi ciy jiital sunu baay bu tedd bi nga xam ni cofeelam ak xërteem ak bëgg diineem moo ko fi indi, waaye du lu mu mën. Nekkoon wëllëre sunu sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, muy suñu baay Alxaaji Omar Ba. Ñu ngi nuyu suñu baay, magum baay, wëllëre baay Alxaaji Omar Ba Ngumba, di ko ziyaara, di ko jox cëram, di ko ñaanal Yàlla wér gu yaram ak gudd fan. Di ca teg ki nga xam ni tey moo fi teewal njiitu réew mi, di suñu préfet bu baax bii, di préfet Madiop Ka. Préfet, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaara, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, xoole la bët bu kawe, nangul nañ la sa cër, jox nañ la ko. Di nuyu ki ci sa wet nga xam ni moom la Yàlla jokkale ak gox bii. Yow nga nekk Kébémer, moom mu nekk ci gox bi di jëflanteeg njaboot gi, di la rendre compte, yow ngay rendre compte ña ca kaw. Muy sëñ Babacar nee na ku yaru te am yërmande te respecté nit ñi, di déglu soxla yi, muy sous-préfet bu baax bii ci sa wet, di sëriñ Xaadim Guèye. Ñoo ngi koy nuyu moom itam di ko ziar. Di nuyu boroom dëkk bi, di Alxaaji Makumba Ngiraan. Di nuyu Alxaaji Daam Saar. Di nuyu sunu sëriñ, sunu wëllëre, sunu baay, di magum baay, di ustaaz Alxaaji Cheikh Omar Ngiraan. Di nuyu meeru gox bi, di sëriñ Ibrahima Anne. Di nuyu mag yi njaboot gi, di Alxaaji Muhammadu Mbub. Di nuyu jamiya bi nga xam ni moo taxaw di saytu wàllu dëkk bi, Ngiraaneen. Di nuyu suñu bàyyi Alxaaji Ibrahima Kebe. Di nuyu sunu baay di Alxaaji Cheikh Gueye Mbaaxeen ak képp ku fi teew. Sama baay, sama sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour moo daan faral di wax naan am sa ñépp lim leen dafay nuru cat.
Bu doon sama sago, wax dëgg Yàlla, képp ku fi teew làmmiñ wi tudd sa tur ak sa sant, waaye loolu laay daw rek. Yaakaar naa ne ñi ma lim dugalaale nañu ñi ma limul. Ñi ma limul nañu xam ni kon lim naa leen ci sama xol, te xol moo ëpp solo. Di leen jotal nuyóob xadara bu sell ba, muy alxadaratul malikiya, di xadarab Seydil Xaaji Malik. Te tey ka ca bopp ba di suñu sëriñ, di suñu xalifa, di sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum, jawriñam, xaritam, taalibeem, wëllëreem, rakkam, di sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin, yabal ñu fi tey. Sànq la ma woo, Yàlla dafa dogal mu nekk ci tukki farata. Mu ni ma: maam, sa dëkku maam ba, sa dëkku maam sëriñ alxaaji sëriñ Madina Ngiraan, bu ma nekkoon ci réew mi kenn duma fa jiitu. Comme nekkuma fi nag, dama bëggoon nga dem teewal ma fa. Fabul nga dem. Ci saa si Yàlla dogal ki nga xam ni aadaam mooy at mu nekk mooy ñëw ba Tiwaawan def ko tarbiyaam, jël si ku war a ñëw, muy suñu wëllëre bu baax wii di sëriñ Asfal, ñëw ànd ak sëriñ Mor Ngiraan, ñëw jël si ma, ma ñëw teewal fi sëriñ Abdul Aziz Al Amin. Kon ngeen xam ni fii ma toog tey ci ndigal laa fi tooge, sama sëriñ, sama baay, sama yaakaar àdduna ak àllaaxira, sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin moo ma fi yónni. Di leen ndokkeel ci bis bi. Muy bisu nitu Yàlla bu mag, àndoon ak nitu Yàlla. Sama sëriñ Oustaz Cheikh Omar Ngiraan wax na léegi dëkk bi fi mu cosaanoo ak mag mi fi tëdd moo nekkoon kan. Moom placé na pour wax ko, ndax baayam la, dund na ak moom. Mu jël ko teg ko ci loxo sëriñ Babacar Sy, sëriñ Babacar Sy jël ko teg ko ci loxo Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour mu jàngal ko. Kon diggante ñaari mag la woon, mag mu ñuy wax nitu Yàlla bu mag Seydi El Hadji Malick ak nitu Yàlla bu mag bu ñu doon wax sëriñ Madina Ngiraan. Ñu ànd ngir Yàlla, ànd ngir kóllëre. Kon lii dafa war a am. Ku sëtoo ci góor googu sañuloo jàdd. Boo jàddee doo ko fekke. Maa la ko wax. Am na ñoo xam ne ku sëtoo ci ñoom nar leen a gàcceel doo ko fekke. Gàcceel gi mooy nga jaar ci weneen yoon wudul wañu nekkoon ñoom. Kon lii rek moo war a am. Tey boo xoolee sëti góor gi ñoo toog nii sol seeni yére niroole ko. Lu am solo la. Lii bariwul lu muy am ci gàmmu. Gàmmu léeg-léeg dina nekk gàmmu mag, waaye ña bokk ca mag ma amul koo ciy xàmmee, ñépp a yem. Kenn ku ci nekk xotti Lagos ñaw ko niroole ko, nañ ko ñawee ñu niroolee ko noonu. Loolu am na lu mu wane. Loolu mooy wane ni couleur bii ngeen sol niroole ko yéen ñëpp muy benn couleur. Tey noon ngeen ànde, ku xar seen xol itam loolu moo ci nekk. Waaye dafa am sama baay, sama sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, benn wax bu mu daan wax bu am solo. Dafa daan wax naan dégg Daan wax naan légét légét naqari wala def góom. Nee na légét naqari wala def góom. Légét boo wokkee mu wunni, bu wunnee ëpp fa woon. Xaw ma nag loolu yéen nan ngeen ko déggee. Haj Pap, loolu noo ko déggee? Légét sa sëriñ ba moo ko daan wax. Nee na légét naqari wala def góom. Li tax naqari wala def góom, boo wokkee mu wunni, bu wunnee ëpp fa woon. Loolu wax la. La nga fekk say maamaat ne ca, say maam ne ca, say baay ne ca, booy góorgóorloo lu mu néew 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 rek mu yomb la. Yéen foog liggéey bi yomb leen, ndax góor gu mag ga moo ko àndoon nag mag liggéey ko. Te Seydil Hadji Malick nee woon na man Malick sama xadara bii samp ma ko ci caaxaan, ci dëgg laa ko sant samp ak ragal Yàlla. Gis nga lu ñu samp ci caaxaan mën na commencement bi rëy, waaye mujj ga day sew. Waaye lépp lu ñu samp ci dëgg mujj ga day sew, njëlbéen ga day sew, mujj ga dijj. Gis nga ngiraaneen, gis ngeen lu ne ci wàllu àdduna. Yéen a ngi tukki, ñi war a jàng xam-xam kenn ëppalewu leen ko, ñi ciy liggéey ñu ngi góorgóorlu, Yàlla mi ngi leen di baaxe, defar tali bi kenn jàpp ci ak seen moyen bopp. Loolu yëpp am na koo xam ne nii lu mu laal, lu mu ndaw ndaw, bu fekkee përëm bu ko laalee mu nekk or, ndax maamam moo ko liggéeyal. Xaw ma ndax dégg ngeen ma wala déet. Lu ngeen góorgóorlu lu mu ndaw ndaw ndaw, ku ciy jàng buy jàng day am xam-xam, ku ciy wut alal buy wut alal xanaa moo yàq mu bañ a yàq, mais bu yàqul dana am xaalis. Bu dee àdduna di ngeen ko am, ndax mag ñi ñoo ko liggéey, ñoo leen ko liggéeyal te xamu leen ko. Moo tax yéen lu ngeen def lu dul góorgóorlu rek defu leen li ngeen war a def. Cheikh Hadji Malick mu ni man sama xadara bii samp ma ko ci caaxaan, ci dëgg laa ko samp. Kon mag ñi lu ñu samp njàlbéen ga day sew, waaye mujj ga dafay dijj. Cheikh Seydi Mouhamed Mansour waxaat nii dëkk bu jamee maamaat jam maam jam baay, bu jamul doom doom wàcc na yoon wa. Dëkk bu jamee maamaat jam maam jam baay, bu jamul doom doom wàcc na yoon wa. Gis nga lu bëtt ñag ñu sekkil la dëkk mënoo ci dara ba mu des doomu janax. Ma ni lu bëtt ñag ñu sekkil la dëkk ba mu des doomu janax, da koo donn ci baayam. Oustaz, dama lay laaj benn laaj. Bi fi sa baay bu tedd ba nekkee, suñu maam ju tedd ja, maam Madina Ngiraan, yàlla na Yàlla yokku leeram, nga nekk ak moom, dëkk bi nan la meloon?
Nan la demee woon?
Ci waxin tey li am tey ci yokkuteeg tabax ak lu ne ak gàmmu gi nii mu mel nangam ak nangam, moom bi mu fi nekkee sos lii nu mu meloon? Coono ci coono la ko sos ci dëkk bi.
Boobu amul woon.
Amul woon.
Amul woon.
Loolu mooy mag ñi ni ma ko waxee, bu ñuy sos lu ñuy sos ci dëgg, lu ñu sos ci dëgg, njàlbéen ga dafay sew waaye mujj ga day dijj. Xam nga dëgg lu àdduna yàgg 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 yàgg, dëgg mooy daan wala déet? Du nangu ngeen loolu. Dëgg bu àndeek neen, bu ñu bëree neen ci njàlbéen gi mën nañu yaakaar ni mooy daan, waaye lu àdduna yàgg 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 yàgg, dëgg dina yenu neen ba ca kaw dóor ci suuf. Du d'accord ngeen ci loolu? Waaye nag fa dëgg di yenoo neen ba ca kaw dóor ci suuf, yoon wu gudd la. Gis nga nag gàncax ndox moo koy roose, waaye dëgg ndox du ko roose. Déggu leen ma de, ma ni gàncax ndox moo koy roose mu màgg, waaye dëgg ndox du ko roose mu màgg. Dëgg ñaar ñoo koy roose mu màgg, laaj leen ma ko: muñ ak pas-pas.
Dëgg comme mooy daan, te lu mu yàgg-yàgg mooy daan. Boo muñul, amoo pas-pas, xaaroo ko fa, du daan. Maa la ko wax. Wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabr. Dëgg ak muñ, pas-pas ak muñ ñooy roose dëgg mu màgg. Mag ñi ci dëgg googu ñu saxoon mu metti, tey daan nañu wala déet? Ma ni ma am laaj bu ma leen laaj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Yàlla yónnee, yonent bi ba ko Yàlla yónnee, mu fekk fi loo xam ni nangami junniy at moo fi saxoon, mu ñëw ni loolu na fi deñ. Mu juddoo Màkka, yaroo Màkka, màgge Màkka, ay maamam ne Màkka, moom mu juddu ci seen biir, ñëw xëy suba jékki-jékki indi lu bees ni li fi suñuy maam nekke woon nangami junniy at, loolu bàyyi leen ko, lii ma indi ngeen sax ja. Kooku nar na am, nar na indi problème. Ñu ne ko yow nag danga ñoo yab, dañuy fontoo. Yow lii say maamaat newoon fi bàyyi ko fi, say maam ne fi, say bàyyi ne fi, nga xëy suba naan wéetal Yàlla ak bàyyi leen seen Yàlla ji jaamu sama Yàlla. Bu ñu fontoo. Booba jamono ñi ko toppoon moom Muhammad ci njàlbéen gi, lépp lu ñu mës a def dañ koy nëbb. Ah, lépp lu ñu mës a def dañ koy nëbb. Ay xale yu ndaw yoo xam ni kenn amu ci 40 ans ñoo ñëw ci moom ni ko ñu nag yow la, fu ñu la reyee rey ñu, fu ñu la toroxale toroxal ñu, fu ñu la yéjjee yéjji ñu. Xale yooyu ñëwoon ci, ñooñu ñëwoon ci moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñi njëkk a tuub ci moom amu ci kenn ku am 40 ans. Ma wax ko tey, amul. Mu wootee ba ko Yàlla yónnee ba mu ñëw wax woote ba woo ñennat wax leen ko, ña ko njëkk a tàllal loxo ni ko tuub nañuy, ñu ngi ci yow, yaakaar nañ la du ñu la wor mukk. Amu ci kenn ku am 40 ans. Kii 30 ans la am, kii 20 ans, kii 25 ans, kii Aboubacar Siddiq moo ci magoon ci ñooñu, te ba muy tuub boobu mu ngi am 37 ans. Kooku xale la, boobu màggatagul. Xadijatun wa aliyun wa bnu xaarisatin wa man bi daawatihi Usmaanu du salami summa bnu awfin wa saadun wa zubayr wa talxatun ka Usmaana fi lislaami wal imami wa aamirun wa saciidun ma ubaydata Abdullahi ammaaru subbaaqun ila alkarami wa kaana dacwatuhu sirran salaasa siniina yaa lahu inda daari alarqami alxazimi wa tuddaa alaana daara alxayzuraani wa saxbuhu ala wajalin lillahi rabbihimi wala yusalluuna illa fi shi'aabi ida mashtadda usrun fa yusrullahi fi amami wa innahum xaraju min ba'di kawnihim zujlan wa kaana shihaabu diini daa darami wa binnabi aslama alfaaruqu thumma bihi kaana alxuruju li naxwi almasjidi alxarami wa zaara dullun wa xuznun yaa uxayya qurayshan maa yadunnuuna anna al amra dul wadami. Sama maam sama turandoo ko wax. Xam nga loolu dafa sewoon ca njëlbéen ga, waaye inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allah ma taqaddama min danbika wa ma taaxar wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuraka allahu nasran aziza. Bis booba wuute naag wa saxbuhu ala wajalin. Wa yansuraka allahu nasran azizan wuute naag wa saxbuhu ala wajalin.
Foo xool muy ay nit fépp, wuute nag ba ñuy làqatu ca xunt ya di julli ak néew mbooloo. Wa kaana nekkoon na daawatuhu woote yonent bi 3 siniina 3 at sirran ndànk ndànk, làmmiñ nopp sañu ñu ko feeñal. Mu ni jamono boobu wa saxbuhu ña ko toppoon saxaaba ya ala wajalin ñoo ngi ci njàqare, ala wajalin ñoo ngi ci njàqare lillaahi Yàlla jaral leen ko rabbihim kay seen borom. Te moo ne wajal ab lim la, wajal mooy firi njàqare, waaye wajal lim la. Wajal boo ko wàññee waaw la ak jiim ak laam, laam 30 la, waaw du 6, jiim 3, boo ko boolee muy ñaata? 39. Boobu ñi gëmoon Muhammad topp ko 39 lañu woon, 39. Xam nga bariwuñu kon, 39 kese ñoo toppoon Muhammad. Wala yusalluuna daawuñu julli illa fi shi'aabi lu dul ca xur ya. Waaye nag ida mashtadda ndeem tar na, ida mashtadda ndeem tar na usrun benn jafe-jafe, fa yusrullahi ñaari yomb-yomb fii amami ñu ngi ñëw ci kaw boo ko muñee. Ida mashtadda ndeem tar na usrun benn jafe-jafe, fa yusrullahi ñaari yomb-yomb fii amami ñu ngi ñëw ci boo ko muñee. Bu la Yàlla tegee benn nattu, benn jafeñ-jafeñ nga muñ ko, la koy remplacer ñaari yomb-yomb lay doon, ñaara mën kenn. Léegi nag ci xur yi lañ daan julee. Léegi nag wa innahum naka ñoom xarajoo génn nañu min baadi kawnihim gannaaw ba ñu nekkee wala ba ñu matee zujlan 40. Léegi 39 lañu woon, ñoo ngi làqatu. Am na ku kon am na ku leen mottali 40 ñu soog a mën a génn, kookoo leen may fit pour ñu mën a génn. Seydil Hadji Malick tuddagul tur, tuddagul tur de, ba muy mottali way wa mu ni wa innahum naka ñoom xarajoo génn nañu min baadi kawnihim ci gannaaw ba ñu nekkee zujilan di 40. 39 la ñu woon, mënaguñu woon génn. Am na ku dugg léegi ñu mat 40, zujilan 40. Laam ñaata la? Du 30. Raziin ñaata la? 7 la. Jiim 3, ñaata ngoog? 40. Léegi mët nañu 40. 39 la ñu woon, mënaguñu woon a génn, di làqatu ba léegi mët nañu 40, ndax li ki leen mottali 40. Seydi Hadji Malick ni wakkaana nekkoon na li ko waral, li waral ñu génn, wakkaana nekkoon na shihaabu diini, jumu diine ba daa darami di boroomu tàkk. Ba léegi xamaguñu jumu diine ba kan la. Mu ni wa bin nabi, wa bin nabi aslama alfaaruqu thumma bihi kaana alxuruju li naxwi almasjidi alxarami. Wa aslama tuub na, wa aslama tuub na alfaaruqu ki teqale dëgg ak fen. Gis nga yonent bi sallam, xulafaul arbaa ñi, maanaam ak ay yenn saxaabaam yi, kenn ku ci nekk am nga tur. Aboubacar xam nañu turam, Omar xam nañu turam, Ousmane xam nañu turam, Ali ibn Abi Talib xam nañu turam. Waaye kenn ku ci nekk jaloore janga def, yal na Yàlla fay la jaloore janga def ak yu demee noonu. Bu ñu tuddee loola rek ci saa si dañuy xam ni yow la ñu wax. Foo dégg as siddiq bul làmb feneen, neel Aboubacar mooy ki dëggu ba pare dëggal dëggale, ki dëggu dëggale mooy Aboubacar ni siddiq. Wa aada lil ahli du tasdiqi faaza bihi wa didduhu fiha lakin xayri munxasami. Lu tol ni al israa wal mi'raj Nangami milliards yi at nit dox ko ci presque 4 waxtu. Loolu boo nekkee boroom ngëm lu woyof doo ko gëm. Waaye Aboubacar bu mu ko déggee dafa ni yow Muhammad loo wax dëgg la. Sa di nit digganteem ak sëriñam bu indee xel rek du sotti. Sëriñ ci gannaaw xel la nekk. Maanaahu bahrun fa laysa al aqlu yudriku ma waraa tawli lxija law kaana yahwaahu. Dafa am nekk ci gannaaw xel, lu nekk ci gannaaw xel, xel mënu koo jàpp. Lu nekk ci gannaaw xel, xel mënu koo jàpp. Lu nekk ci gannaaw xel, xel mënu koo jàpp. Am na koo xam ni mbiram boo ko nattee ci xel doo dem. Xel dafa am fu muy yem. Xel, yéen mbooloo mi, pour ngeen xam tey, gis nga xel dañ ko bind ci genn wàll. Lu ñu bind ci genn wàll mënuloo xam lu ni ñumm. Déggu leen ma de. Dama ni xel dañ koo bind ci genn wàll. Lu ñu bind ci genn wàll mënuloo xam lu ni ñumm. Am na loo xam ne nii lu ni ñumm la, lu ñu bind ci genn wàll mënu koo xam. Yàlla lu ni ñumm la, xel mënu koo xam. Yàlla boo ko bëggee xam ci ruux ngay jaar, mais doo jaar ci xel. Moo tax ngay dégg ñu ni diw aarif billaahi la, nitu Yàlla. Boroom xam-xamu àdduna aalim la ñuy wax, mais boroom xam-xamu yu loq ya aarif la ñuy wax. Te moo ne arafa yaarifu maarifatan, ala alima yaalamu ilman, benn la, lépp xam-xam lay firi. Waaye bii xel moo koy jàpp, bii ruux moo koy jàpp. Alima xam na, yaalamu dana xam, ilman ak xam, arafa xam na, yaarifu dana xam, maarifatan ak xam. Benn bu ci nekk xam-xam lay firi. Waaye ilm xel moo koy jàpp, maarifa ruux moo koy jàpp. Yu loq ya ah. Kon loolu mooy li leer. Abubakar ni Siddiq, foo déggi Siddiq Abubakar ci la xel yi dem. Waaye foo déggi Alfaaruq ci teqali dëgg ak fen, gaynde ga la Umar ibnul Xataab. Foo déggee Dun Nuurayni Usmaan Ibnu Affaan, ndax dafa takkoon ñaari doomi Muhammad. Dafa takk Ruqayya, Ruqayya faatu, ñu may ko Umu Kulsum rakk ja, ñu bokk ndey ak baay. Foo déggee karramallahu wajhahu, mësula jaamu xërëm, mësula sujootal xërëm, gaynde ga la muy Ali ibn Abi Talib. Yakurru kuruura laythi akrim bi xaydarin yuqassimu acnaaqa alcida wa yasuulu aliyun aliyun karrama allahu wajhahu wa an ahdi rabbi ma araahu duhuulu. Kooku sama maam, sama turandoo moo ko wax ca laqad haajaba Seydil Xaaji Malik, sëriñ si. Mu ni wa aslama tuub na alfaaruqu Omar ibnul Xataab bin nabi ci sababu ñaanu Muhammad ga bin nabi, noonu lañ koy firee. Allahumma ayidi lislaama bi ahadi umarayni, Amr ibn Hisham, Omar ibnul Xataab. Téere yi nee nañu ba Seydina Muhammad di ñaan ñaan ga boobu dafa fekkoon Omar ibnul Xataab ak Omar ibn Hisham Abu Jahlin ñu tëdd, kenn ki defeenu, kenn ki jaaxaan. Ka defeenu moom la ñaan ga teggi muy Abu Jahlin, ka jaaxaan moo recevoir ñaan ga muy Omar mu tuub. Moo tax defeenu wóorul jaax lu bari buy ñëw dalay teggi. Xaaral xaaral no xaaral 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 tuuti. Ablaye way nga may ma waa gay nag. Wazaara gane na zullun toroxte wa xusnun ak njàqare qurayshan Quraysh. Li tax loola maa yazunnuuna mësuñu yaakaar ni annal amra naka lislaam zul wadami day màggi. Dégg ngeen sama kàddu? Gis nga ni ma ko waxe sànq, Mag ñi seen samp dañ ko samp ci ragal Yàlla ak dëgg. Njaal benn ga sew, mujj ga dijj. Mooy barab bii. Gis nga, tey ma wax leen benn wax, bu ko ngeen jàppee dara nag. Ki ma wax léegi muy Omar ibn Xattaab, du mooy taalibe wala? Dama leen di laaj, Omar ibn Xattaab ak Muhammad, kan moo ciy sëriñ ak kan moo ciy taalibe? Amul laaj, yonent bi mooy sëriñ bi, Omar mooy taalibe. Wala déet? Bu fekkee ne ci côté boobu lañ ko jàppee, yonent bi mooy sëriñ, Omar mooy taalibe. Mais Omar Yàlla defaloon na ko ñaar yoo xam ni ngir Yàlla ak pas-pasam ci Seydina Muhammad mii sëriñam, loo xam ni nii Muhammad amu ko woon. Loolu di ngeen ma xoolaat. Taalibe fu mu àgg pas-pasam moo ko fa àggale. Mais taalibe bu tardé rek yox yoxeeg doyee di. Gis nga man li ma gën a bañ ci àdduna mooy nit ku doyee di. Lu ñëw yóbbu la. Gis nga damay faral di wax gaa ñi ma ni leen, ngeen baal ma, gis nga as damay faral di wax ni gis nga bépp taalibe, ngeen jàpp ko tey yéen mbooloo mi, bépp taalibe bu mu fileeg melul ni dof ba, lu ñëw yóbbu ko. Laaj leen ma dof ba nag. Dof ba dafa tëdd ca taatu garab ga di féexlu. Dof ba dafa tëdd ca taatu garab ga di féexlu. Jinne ñëw, jinne ji ñëw di ko jommal. Ma ni dof bi dafa tëdd ca taatu garab ga di féexlu, jinne ji ñëw di ko jommal. Façon njommal gune jinne ji mi ngi koy jommal dof bi. Tàkk ba jeex fay, maanaam tàkk bu jëppët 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 jëm kaw, jékki-jékki fay. Xam nga loolu doy na njommal. Dof bi di ko xool rek, mu jékki-jékki njool, jékki-jékki gàtt, jékki-jékki kanam gi sëq, jékki-jékki yor kanamu mbaam, kanamu golo, kanamu xaj, kanamu gaynde. Nu mu def rek di jommal di jommal dof bi nii nii rek di ko xool. Façon bu ne mu def ko pour jommal dof bi, dof bi di ko xool rek. Jékki-jékki nag ba ca gën a neex mooy dof bi dafa tegal ko ci ni teqat di ko ree, di ko ree. Jinne ji nag ni ah, kii nag mi ngi ëppal nag. Ni ko yow yaa ñàkk jom, yow sànq ba léegi maa ngi lay jommal, fu ma la gën a jommale nga di ma xool ak wala léegi nag nga defatoo ci bu neex lu dul nag nga di ma ree. Yow loo xew? Mu ni ko waaw, li tax ma ree maa ko xam. Dof bi ni ko man li tax ma ree maa ko xam. Mu ni ko ndox nga ree? Mu ni ko yow xanaa xamu leen dañ maa jiitu ci yow. Yow dafa mel ni loolu xamoo ko, dañ maa jiitu ci yow. Man xanaa xamuloo ni njommite moo ma teg lii, jommi naa démb tey soog a ñëw, jógil fi yow nga ma waaw yow. Man njommite moo ma teg lii nga ni ma jommal. Jógil fii. Ah, fii léegi taalibe melul nii, lu ñëw yóbbu ko. Omar ibnu Xataab pas-pasam ci Seydina Muhammad ak dëggoom ak fullaam ak faydaam, ma ni Yàlla mayoon na ko ñaar yoo xam ne nii moom taalibe la te mayu ko sëriñam muy Muhammad. Te bu ma leen ko waxee lu ngeen jàng ci téere yi la, na leer, ay ulamaaw ñoo fi toog raw ma fuuf. Du jàng ngeen ci téere yi nii Seydina Muhammad fu mu mësee kàbbar di julli, Iblis mi ngi koy jéem a yàqal ba mu pare. Du loolu jàng ngeen ko? Waaw, ci xadis bu wér boo xam ne sax moom li lay xamal loolu, dafa am benn bis Seydina Muhammad di julli, ah am ustaz si la Bi muy julli jiite ay nit, jiite saxaaba yi, bi muy julli ci biir julli gi mu mel ni luy yóotu ci jaww ji, am lu muy jàpp ci biir julli gi, te boobu moo leen jiite. Loolu jaaxal saxaaba yi. Bi ñu paree, bu ma paree ñu laaj ko ni ko waaw sang bi, ñun dañu seetlu ci yow bi ngay julli dafa mel ni dafa am loo doon yóotu pour jàpp ko. Mu ni waaw, bi may julli saay-saay bu bon bi Iblis moo ñëw doon ci sama kanam doon ma jéem a yàqal. Bi may jéem a yàqal ma fexe ba jàpp ko. Bi ma ko jàppee, bi ma ko bësee xoj ko, dama yëg tooy tooy, humidité. Dama yëg tooy tooy. Te moo ne Iblis ci sawara lañ ko bind. Bi ko Muhammad bësee yëg tooy tooy, cosaanam sawara la, mais mu jëm humidité la. Iblis dafa humide, dafa guus. Waaw, dafa guus. Moo waral bu ñu nee safara nan lay lakke sawara, Iblis sawara la jëm. Sawara sawara la, Iblis di sawara, sawara nu muy lakke morom ma. Loolu bokk na ci. Ñu ni kon Iblis mbugalam ca sawara sedd la. Sawara ni mu amee partie bu tàng, noonu la amee partie bu sedd. Partie bu tàng bi pour doomu aadama yi la, partie bu sedd bi pour jinne yi, ndax jinne day dem sawara. Kon loolu moo lay xamal ni kon Seydina Muhammad bu ma saan di julli, maanaam loolu moo lay xamal maanaam foofu alquran la. Wa yusqawna fiha ka'san kaana misaajuha zanjabilan aynan fiha tusamma salsabilan wa yutaafu alayhim bi mu dem ba ci bi mu ni laa yarawna fiha shamsan wala zamhariran. Alquran la, suratul Insan, laa yarawna fiha shamsan wala zamhariran. Yàlla nee na àjjana ñay joxe ñam, àjjana ja ñuy nekk tàngul ba ëpp bay rey, waaye itam seddul ba ëpp bay rey, dafa digg doomu. Kon safaanu loolu mooy moo nekk sawara. Kon safara ni mu amee partie bu tàng lool pour doomu aadama yi, pour mu jeexital ci ñoom, noonu la amee partie bu sedd lool pour mu mën a jeexital ci jinne bi nga xam ni dañ ko bind ci safara, ndax safara mënul lakk moroom ma. Kon Seydina Muhammad loolu wane na ni kon bu masaan bëgg a julli, Iblis day ñëw di ko jéem a yàqal, waaye mënu ko. Omar ibn Xattaab saa yu mësee sóobu ci wi yoon, Iblis sóobu ci wi yoon, Iblis xam ni Omar a ngi ci yoon wi, dafay teggi ndax ragal bu mu ko ragal. Rida thalisi l aqmaari yurdi ilahana yafirru lahu sheytaanu wa huwa nadilu. Seydi Hadj Malick moo ko wax ca laqad hajaba. Du benn ngoog. Seydina Muhammad bi muy gàddaay jóge Màkka jëm Madina, façon wu laqatu bu ne def na ko ba àgg, wala de façon wu laqatu bu ne def na ko ba àgg. Omar ibn Xataab bi muy gàddaay dafa solu ba mel ni kuy dem xare, yore xeejam, yore jaaseem, yore léppam, ñëw ba ci ëttu Kaaba gi, mu fekk fa ñi gënoon a garaaw, woo leen ba ñu xool ko, ñëpp geesu ko. Mu ni leen yéen xam ngeen ma, xam naa leen, man Omar maay wax ak yéen. Li ma leen bëgg a xamal mooy laqatuuma, nëbbatuuma, maa ngi dem Madina fekki Muhammad. Li ma leen bëgg a xamal mooy ku ci bëgg sa jabar ténj la, sa doom di jirim, dab ma. Ah monsieur le maire, ah loolu di la wax, dab ma. Ku ci bëgg sa doom, ku ci bëgg sa jabar, ku ci bëgg sa jabar ténj la, sa doom di jirim, dab ma. Mu taxaw xool leen ba mu wóor ko ni kenn dabu ko, mu ni war ñu wan leen gannaaw fekki Muhammad. Te mooy taalibe bi. Lan moo ko may pas-pasam? Sama baay daan na wax ni ku saxay seqi, waaye ku saxul doo seqi. Ku sax mooy seqi, waaye ku saxul doo seqi. Kon ustaad, mbir maa ngi noonu. Dafa am loo xam ni Nit ku ne danga ko war a bàyyi xel. Mooy àdduna bii ñu ne nga texe fi boo deyee texe. Texek àdduna nag mënoo ko am te nangu woo liggéey. Texe àllaaxira mënoo ko am te nangu woo jaamu Yàlla. Kon foog nga boole ñaar yi, nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla. Loolu laa fi dégg léegi de. Pam Mbub wax na ko wala déet? Pam Mbub nee na fii kuy tappale amu fi, kuy jël yi fi jàmbur amu fi, kuy dugg ci lu mu warul dugg amu fi. Ku fi juddoo màgge fi, foo mën a dem liñ la xamal mooy nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla. Sëriñ Babacar Sy waxoon na ko, nee woon na bépp sëriñ bu warlul taalibe ñaar te taalibe ba warlulu ko ñaar, sëriñ ba nax na taalibe ba. Sëriñ Babacar Sy moo ko wax, nee na bépp sëriñ bu warlul taalibeem ñaar te taalibe ba warlulu ko ñaar, sëriñ ba nax na taalibe ba. Mu ni bépp sëriñ bu warlul taalibeem àjjana te taalibe ba warlulu ko nangoo jaamu Yàlla, sëriñ ba nax na taalibe ba. Àjjana kenn mënu faa dem te jaamu woo Yàlla. Sama baay daan na wax ni mbooloo mi, nit ñi, taalibe yi, dem leen ngeen jaamu ji Yàlla. Mu ni bépp sëriñ bu la ni bul jaamu Yàlla, bàyyi ko fa dem seeti ku la naan jaamul Yàlla. Ndax nee na saamitu Ndakaaru gii bis bu nekk ab sëriñ romb fa taalibeem te tooñu ko fa yóbbu, ñu tëj ko at, ñaari at, weer, ñaari weer te mënu ca tus. Mu ni nag kon saamitu Ndakaaru gii ku muy të saamitu Yàlla du mat a wax, dem leen jaamu ji Yàlla. Mu ni kon bépp sëriñ bu warlul taalibeem àjjana te taalibe ba warlulu ko nangoo jaamu Yàlla, sëriñ ba nax na taalibe ba. Mu ni itam bépp sëriñ bu warlul taalibeem teraanga te taalibe ba warlulu ko nangoo liggéey, sëriñ ba nax na taalibe ba. Teraanga kenn mënu ko am te liggéeyoo, wala lu ko may da ngay tappale, te ku yàgg a tappale léegi ñu tappale ci barab dootoo fa jóge, wala ngay lijjanti te ku yàgg lijjanti léegi ñu lijjanti say mbir. Maa ko wax man. Bu leen ree, man reewu ma de, sama dëgg laa nekk. Waaw, ah, ku yàgg lijjanti say, ku yàgg lijjanti léegi ñu lijjanti say mbir, ku yàgg tappale léegi ñu tapp la ci barab dootoo fa jóge. Maa la ko wax man. Kon as gor damay faral di wax benn wax, ñu ni Maam Malick la mu wax, ma di ko fàttali njaboot gi, ñu di ko bàyyi xel. Mooy damay faral di wax ni jamonoy tey jii ku ci làmboowul ñeent laax lakk na la. Ñeent: fulla, xam-xam, fit, doylu. Ku amul fulla dañ lay foye, ku amul xam-xam dañ lay nax, ku amul fit dañ lay xëbal, ku doyluwul ñu jënd la. Ma ni jamonoy tey ji, rawatina ab sëriñ, gis nga jamonoy tey ji, dama wax ni ku làmboowul ñeent laax lakk na la. Muy fulla, xam-xam, fit, doylu. Ma ni ku amul fulla dañ lay foye. Waxal, ku amul fulla dañ lay foye, ku amul xam-xam dañ lay nax, ku amul fit dañ lay xëbal, ku doyluwul dañ lay jënd. Waaye as gor set wicc, nangoo liggéey, doyloo la mu am, milliard jëndu ko laa wax. Man dama wax ni man Mame Malick, ku ne yaa xam sa bopp, dama noppalu ci ñeent yi nga xam ni tey moom ca lañ lay xoymet ba yóbbu la. Man dama caa noppalu. Nee leen ma la nag lan Jigéen, alal, xam-xam, wilaaya. Benn bu ci nekk loo ma ca bëgg a jaar, am na fu ma la cay xaar. Jigéen du may jaay taar, ma xaar ko ci màggat, ku màggat ñaaw. Ne leen benn. Ah, jigéen du may jaay taar di peen njaayoog di kiiyukaay, ma xaar la ci màggat rek, boo màggatee ñaaw. Màggatee ñaaw. Borom alal ju may jaay alal, ma xaar la ci doylu. Borom alal boo ko bëggee jaaxal, doylu rek. Boo doyloo jaaxal ko. Borom xam-xam bu may jaay xam-xam, ma xaar la ci borom Tiwaawan, borom parasol bu tedd ba, sama turandoo Seydil Hadji Malick, mu jeex, ma xaar la ca. Nitu Yàlla bu may jaay wilaaya, ma xaar la ca borom bone kaara bu njëkk ba, Sëriñ Babacar Sy, mu jeex, noppaluwuma. Wala déet? Ama di loolu laa gis man. Ku ne nag xam nga, ngeen baal ma, man nii laa mel. Man li may wax ci mbooloo laa koy wax. Gis nga jamonoy tey jii, sëriñ bu mu laax bu mu war nga làq ñett yi balaa ngay wax, ñetti force. Ñetti doole. Bu ruux, bu yaram ak bii. Man maa la ko wax, li ma bu leen ree, li ma wax xam naa ko de. Sëriñ war na lu mu war na jaamu Yàlla ba lu mu ni allahumma, Yàlla def ko. Du benn ngoog, waaye doyul. War nga am bu yaram bi. Xiibon wóorul ci sëriñ, doo dox sa mission. Man de moo tax ngeen baal ma, dama leen di wax sama dëgg. Man du ma naan garab. Sport rek. Man sport rek. Du ma naan benn garab, man sport rek. Toujours maa ngi daw man. Vélo, daw, sport rek. Laataa may ñëw rek, man tey dama xamoon ni ngoon gi dama war a ñëw fii, ci suba gi laa ko def. Ay booni midi laa ko def, ma xam ni ndax bëgguma ko tardé. Man ni julli nekkee sama farata, noonu lay sport nekkee sama farata. Ndax lay tax nga tal sa farata, farata la. Waaye fu ñu ne da nga ni ko fu feebar. Waaw, bi loolu wóorul di dox sa mission kat. Wóorul ni. Loo ni allahumma. Waaw. Nga fexe itam ba rayante loo mën ba am wér gu yaram. Ba am wér gu yaram. Loolu mën, loo mën na nga def ko laa wax. Ba am wér gu yaram. Wér gu yaram mooy koom gi nga xam ni moo gën ci koom yi. Gis nga doomu aadama balaay ñaan ay milliards, na ñaan wér gu yaram ba pare. Ndax milliard wér gu yaram a koy téye. Boo wérul, milliards yi du la jariñ tus. Waxal. Am ay milliards fa nga tëdd mënoo faa jóg. Loolu ban njëriñ la am? Da ngay ñaan wér, da ngay ñaan wér ba pare. Gis nga wér dañ koy fàggu de. Ngay fexe fàggu wér. Luñ la ni bu ko lekk, bu ko lekk. Ngay def sport, di faju, di dem seeti médecin yi, ñu la xool. Waaw, bu ko defee nga am wér gu yaram. Muy ñaar. Ñetteel ba, foog nga am xaalis. Maa ko wax man. Sëriñ bu amul xaalis kenn du la topp. Gaa ñi tey, waaye yow, topp, dañ du la topp laa wax, duñ la topp. Da ngay am xaalis, te xaalis booy liggéey la mu lew la. Waxuma boo ñaanaatu de ak di ko tappale, da nga koy liggéey, liggéey. Lan la? Yàlla dafa di taalibe liggéeyal, sëriñ jaaxaanal. Sëriñ dafay liggéey, taalibe liggéey. Tool ya rek, tool ya. Sëriñ moom ay tool la moom, tool. Sama baay dafa ni ma woon doom, ab sëriñ, bépp sëriñ boo dégg ñu la sëriñ la akus lëf, sëriñ ba lu ko dal lëf saa ko teg. Lëf sa, lëf sa. Diw sëriñ la akus lëf, sëriñ boobee lu ko dal lëf sa la. Ana sëriñ ba ma nga tool ya, ana sëriñ ba ma nga daara ja, ana sëriñ ba ma nga jàkka ja, du ñu ni yaa fi defoon wala yaa fi waxoon. Kon nag ngeen baal ma, lu ma fi wax du man, Ma yónni la. Yéen xam ngeen ni sëñ, yéen xam ngeen bu baax sëñ Abdou nii lay waxe. Kon xam ngeen ni lii ma fi wax man xaw ma dara, moo ma dëy, moo ma ni boo demee waxeel nangam ak nangam ak nangam. Sëñ Abdou ku ko déglu di nga nangoo liggéey. Waxal sëñ Abdou ku ko déglu di nga nangoo liggéey. Sëñ Abdou ku ko déglu di nga am jom. Sëñ Abdou ku ko déglu la nga am lu dul moom di nga ko téye. Sëñ Abdou ku ko déglu di nga nangoo jaamu Yàlla. Sëñ Abdou ku ko déglu di nga dëggu. Man damay toog ak moom ñuy waxtaan, yëpp moo ma koy wax. Du lu ma jàng, du lu ma, moo ma koy wax. Moo ma naan maam lii, gis nga bu ñu toogee man ak moom Yàlla xam na ko. Damay mujj di ko papa ñaanal ma ma dem ndax man yow si màggee gi maa ngi lay yërëm. Mu ni ma doom lii foog ñu def ko yéen, ëllëg yéen la. Ñun suñu wàll wéy na, ëllëg yéen la. Kon foog ñu di leen dëy. Fekkewu leen seen jamonoy maam, ñun ñoo ko fekkee. Kon foog ñu wax leen ñoom ñoo nekkoon ñan pour ngeen dëgg ca, ngeen mën a ëllëg ngeen xam ni ngeen di yore seen àdduna. Mu ne ma lii doo nga tax doom bu ma ci yërëm. Fu ñu toogee dinañ toog ñaari waxtu wala ñetti waxtu muy wax rek sëñ Babacar Tiwaawan, sëñ Babacar Tiwaawan ak li lay jariñ. Kon lii ma fi wax yépp moom moo ma ko wax loo. Nangoo jaamu Yàlla, nangoo liggéey yépp ci moom laa ko déggee. Am jom, xam la nga am nga téye ko. Waaw, moom nit ku baax la sëñ Abdou, nit ku tedd la, nit ku yiw la, nit ku bëgg lu baax la, nit ku fonk li mu am la téye ko. Nit da ngay fonk la nga am, da ngay fonk la nga am nga téye ko. Kon ñun suñu nopp yi gannaaw ndigalu Yàlla, ñoom seen ndigal lay déglu. Ñun ay taalibe yu bayliku lañu ci suñuy sëriñ. Jeex na. Ah Maodo, ñun ay taalibe yu bayliku lañu ci suñuy sëriñ. Man damaa bayliku ci samay sëriñ. Mu jeex. Fu ñu ma ni foofu la rek foofu la. Luñ ma digal ma def, luñ ma tere ma bàyyi. Dinaa fexe ba luñ may tere duñ ma ca fekk. Dinaa fexe ba lu ma war a def def ko balaa ñu ma koy digal. Lu ma war a bàyyi dama koy bàyyi balaa ñu ma koy tere. Noonu la taalibi di àndeek sëriñam. Kon ñëw nañ fi ci ndigalam, moom mu am ci ndigalu magam xalifaam sëriñ Cheikh. Noonu rek lay toppante moom magam jël ndigal wàcce ko ci moom sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy suñu xalifa tey, di xalifa Cheikh, di xalifa Seydil Hadji Malick. Sëriñ Cheikh moom Al Maktoum jël ndigal wàcce ko ci moom, ndigal loolu mu wàcce ko ci ñun ci saasi, nopp yi dégg rek defal, amul leneen. Man de loolu laa gis man, taalibe daal day bayliku. Ah as man de loolu laa gis man, ku ne ak na nga gisee nag, man lii laa gis, taalibe day bayliku. Fu la sëriñ jaarloo nga jaar fa, la mu la def loo nga def ko. Fi may tëjee nag mooy ngeen yokk góorgóorlu, ànd gi rafet na, ànd gi rafet na. Pour ngeen xam ndax jar na ko wala jaru ko, fenn dong rek laa ciy dugg tëj ñaan. Mooy lan? Góor ga dafa ànd ak doom ja ca pénc ma. Góor ga dafa nekk ak doom ja ca pénc ma. Jékki-jékki am ku ni ñu xeet benn ponkal gudd rëy. Kooku neexu la ñeme de, gudd na rëy na. Kooku waxuma xale waaye mag ñemewu ko. Yamu ca mu teg ca ñuul kukk. Yamu ca bakkan ba rëy ba fees kanam nga. Yamu ca mu def yaramu neen. Yamu ca karawu dënn ba mën naa yeew aw fas ndax gudd. Yamu ca mu ngembu. Yamatu ca nag mu yorew yat wut si góor ga ak doom ja. Doom ja tiit daw ni ñàpp ca kaw baay ba ni ko ay baay lii lu mu? Baay ba ni ko doom lii mooy ponkal. Baay doom lii mooy ponkal. Mu ni ko baay xanaa ponkal moo mën ci àdduna?
Mu ni ko déedéet. Mu ni ko lu ko mën? Mu ni ko jongoma ju mu xemem ñu wéet. Moo tax yéen mbooloo mi, wéetaayu góor ak jigéen wóorul de. Man de doyuma. Waxkat ba nee na: thalathatun la tumanu ala thalathatin, shaabun ala imraatin wa imraatun ala sirrin wa faqirun ala maal. Nee na ñett bu leen wóolu ci ñett. Waxambaane wu góor bu ko wóolu mu wéet ak waxambaane wu jigéen, wóorul. Jigéen sa jabar bu ko wóoloo jox sa secret, boo ko waxee, waxuma la Yàlla bu nekk bu neex, da koy toj. Téyewuñu seen làmmiñ. Ku ñàkk bu ko wóoloo dénk sa alal, boo ko dénkee mu lekk ko te doo ca mën dara. Mu ni koy bàyyi, xanaa ponkal moo mën ci àdduna? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko lu ko mën? Mu ni ko jongoma ju mu xemem ñu wéet. Mu ni ko bàyyi, xanaa jongoma moo mën ci àdduna? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko lu ko mën? Mu ni ko liir bu wex. Liir bu wex, jooy suba, jooy ngoon, ñeew ñeew. Boo tëddee guddi ba gën a law, minuit, 1 heure, muy jooy rek. Ndaw soosa maa ko may, may ko lu mu fees fees fees, at weer laa ko may. Matu ko sax 15 jours rek mu jeex takk. Sàq yi boo ci masaan dugal ñaar dërëm dara day barastiku wadd, waaye boo ca dugalee juróomi dërëm sax mu ni ca meng ngirub jeexaay. Maa la ko wax. Mu ni ko bàyyi, xanaa liir bu wex moo mën ci àdduna? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko lu ko mën? Mu ni ko nelaw. Nelaw. Xale lu mu wex wex, bu ko ngëmment duggee rek, cër yépp dee na. Mu ni ko bàyyi, xanaa nelaw moo mën ci àdduna? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko lu ko mën? Mu ni ko soxla su të faju. Soxla su të faju. Sa jabar wasin suba di ngénte li ba minuit, amoo ceeb, amoo dugub, amoo xar, amoo dara loo ngéntee. Xaw ma gan guddi ngay nelaw, waaye du googee. Doo nelaw. Mu ni ko bàyyi, xanaa soxla su të faju moo mën? Déedéet. Mu ni ko lu ko mën? Mu ni ko mbokk yu baax. Ñi 20, ka gën a bari lu mu ko jox 5000 la ko jox. Ba mu demee ba ngoon, la mu dajale lépp matul 20 000. 20 000, est-ce que mu ngénte na? Mu jaaxle nag, toog def nii rek, ndeysaan. Jékki-jékki rek benn Pajero romb bu ñuul kuk, ponkal yooyu, vitre teintée, romb ko rek taxaw. Xam nga dafa am ñoo xam dañoo rëy xol, ndeysaan, baax, dañu gaaw a yërëm nit. Xam naa romb nañu waa ji, gis nañu mu toog, xam nañ ni am na problème. Pajero 4x4 bi taxaw, Pajero bi taxaw, daal di wax waa ji pour mu dugg, mu dugg ci kanam. Léegi ki moom oto bi mi ngi ci gannaaw, gisaguñ ko. Après léegi kii toog, kii ci kanam, chauffeur bi mooy wax ak moom, commencé laaj ko, mu ni ko man daal dama am ngénte suba, maa ngi nii, dara yoruma ko, dërëm aw ma dara. Ci suba ba léegi maa ngi yalwaan, 20 000 francs laa am te ngéntewul. Ki ci gannaaw moom mi ngi dégg ba léegi waxul, ki moom oto bi, comme chauffeur bi rek lay waxal. Jékki-jékki rek léegi ki ci gannaaw dégg na soxla waa ji, mu indi, muy jël cartable bi rek ñi tereet. Jamono booba billet yu 10 000 yu xonq yooyu moo amoon boobu. Waaw, mu daal di ciy lem, lu wàññi, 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 wàññi ba muy 100 000 francs, 100 000, mu jox waa ji ki war a ngénte. Ki ci gannaaw de, borom oto bi, ba léegi gisu ko, waa ji gisu ko, waxul turam, chauffeur bi wax ak moom, mais daal jëf ji moom moom la, ndax moom moom otoom, moom moom xaalisam. Mu ni tareet cartable bi, daal di génne 100 000 jox ko. Yamu ca, xam nga doyoon na loolu, ngénte na, waaye ci xolam bu rëy ndeysaan ak tabeem, mu ni waat tereet 100 000 joxaat ko, du 200 000 a ngoog. Yamu ca, mu ni waat tareet 100 000, 300 000, ni waat tareet 100 000, 400 000, ni waat tareet 100 000, 500 000, ni ko am, demal nga ngéntee ko. Waa ji jékki-jékki ni xujju bët yi. Bët yi commencé di bas. Mu ni waaw, man xam naa ni man damay gént, waaye Yàlla bu may yeewu.
Damay gént, waaye Yàlla bu ma yeewu, Yàlla bu ma yeewu. Waaye problème bi nag léegi mooy foog mu laaj waa ji mooy kan. Waaw, comme xamagu ko, mu ni waaw yow sëñ bi, yow tabe nga de, yow yaay kan? Mu ni ko man de maa ngi tudd daal, maa ngi tudd Jiili Mbay. Mu ni ko Jiili Mbay sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni ko dafa jot nag, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni ko ngeen ànd nekk benn, yëkkateendoo, tëralandoo. Yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla faj aajo yi.
الله صمد عليك التكال يا سميع ضرعي ونفس علي الكرب قد في عمري وحقك يا رحمن حتى تنولني مرادي غريبا يا كريم ويا صبر. نشاهد منك البدر في كل لحظة إلى كل مخلوق من البر والبحر، يقينا بأن الله يمنعني المنى ويكشف عني ما أكابر من دروع. الفاتحة.
Fatiha salatul fatihi.